Sénégalais yëpp, di leen balu àq ci koor gi te di leen balu àq, di ñaan bur Yàlla boo leen jégal, di ñaan koor gi Yàlla nañ ci génn ci alhamdulilahi rabbil alamina. Lépp luñ ci woor, Yàlla nañu ko suñu Borom nangul ci barke Seydina Mohamed, barke Serigne Touba.
Am seen benn mbokku baykat bu am jafe-jafe, ndax mën nga dikkaat ci jafe-jafe yi lan la?
Waaw, man la Ali Ndiaye, chargé de la communication IPOS. IPOS mooy interprofession oignon du Sénégal au niveau national. Tey nag ñoo ngi bëgg a waxtaan ci benn élément bu fi jot di jaar fan yii yëpp. Jot naa ko 4 jours avant, ñu envoyé ma benn vidéo ci benn gain boo xam si dafa bay sobleem ba mu ñor, nee na mu doon ko yóbbu pour di ko jaay. Il paraît que ci lañ ko arrêté, demandé ko ay lettre de voiture, moom amul lettre de voiture. Ci la ko gars yi jël yóbbu ko service de commerce, defe naa Rufisque, ñu jàpp ko, alamaan ko à 150 000 francs. Moom nag ci loolu bi ñu ko defalee, léegi mu jaar fi mu war a jaar, donte moom tooñ na ba pare, mais dafa wëlbatiku def benn vidéo envoyé ko ci panel yi nga xam seen ay WhatsApp ak yooyu. Ci lañ ko jot. Bi ñu ko dégloo nag, loolu mu wax yëpp dëgg la, maanaam dañ koo alamaan, mais il paraît que moom dafa war a xam ne moom moo tooñ. Ndax nag ñun dañoo am ay kuréel yu ñu sos ci ndigalu ministère du commerce, mais ci ndigalu président de la république. Ñu def ko muy interprofession oignon, muy filière oignon bi, di filière commerçant yi ak filière producteurs yi, ci teewaayu ARM, agriculture, direction horticulture yëpp ñu teew ak commerce. Bi ñu waxtaanee, ñu xam ni lan mooy saafara soos yi ci nga xam yuux yi am ak yëpp, parce que jamono yi dañuy wax ni am na soble yu jógee Fuuta di ñëw, mais dañ koy pirate, maanaam dafa am soble bu ñuy àndal boo xam seen day jógee côté Mauritanie bi, ñu koy boole ak moom di ko dugal naan Sénégal la ñoree, te loolu amut. Bi ñu ko defee, ci la producteur jógee ŋàññi loolu, ñu woote réunion laaj lan mooy solution bi. Bi ñu ko laajee, ñu laaj ñu ne nag léegi dañuy am ay lettre de voiture yoo xam ne day accompagner oto bi, maanaam commerçant bu demee ci plateforme bi jënd ba pare, dafay demander lettre de voiture bi, da koy dagg jëndee ko à 5000 francs wala 3000 francs. Bu ko jëndee, dañ ko ciy bindal kan moo ko jaay soble bi, ban zone la ko jaayee, kan moo ko jënd, ñaata tonne la, ban oto moo ko yeb, destination bi fan la jëm. Su ko defee dana am sécurité bi nga xam ne moom moo ci war. Loolu nag moom, comme moom defu ko, jalgati na yoon ci côté boobu. Bi mu demee commencé di joytu, ci la partage affaire yi. Ñun tam bi ñu ko yëgee, def nañ ci lu ñu mën, parce que 150 000 francs lañ ko alamaanoon, mais donte moom jàdd na yoon, dana ko yar, mais dana ko dem defal intervention. ARM tamit sukkandiku ci loolu, défendre ko ci ba mujj mu fay à cinq cent kii 60 000 francs, jëlaat sobleem dem jaay ko. Premièrement, fi mu njëkkee juume mooy producteur amul droit jël marchandise yóbbu ko ci marché daf koy jaay, parce que marché bu ñu ko waxee, commerçant la ñu wax, coxeur bi fa nekk wala commerçant bi jënd marchandise di ko jaay, mais pas producteur. Jaay bay naa ba pare, damay jël sama marchandise yóbbu ko ci biir marché bi pour dem di ko jaay. Loolu mooy waral chaque jour rek ñuy am ay jafe-jafe ba pare wëlbatiku di ŋàññi nit, te ñoom ñoo tax lépp lu ñuy wax ñoom ñooy waral ni ñu ko wax. Loolu moo taxoon vidéo boobu lu ñu métti la, lu ñu déranger la. Il paraît que dégg naa tey sax am na benn journaliste bu ñu wax ni bind na ci, mais nag li ma leen di wax, jéem ma xam lan moo ne ca biir, mais ak ku ci naan bind ak ku mën a doon, ngay segg bu baax a baax a baax li ngay bind fan la tegu, ba nga xam ne ki koy liir du ci am benn jafe-jafe boo xam ne moom dana ko ci am. Ndax nit ki mën ngaa bind rek, am benn waay bu ko liir, li nga bind donte nekkul dëgg sax, mais moom day comprendre, day jàpp ne moom kon loolu moo am. Non, ARM bi mu ko yëgee, moom du bind, mais daf ko yëg, ñu ne ñu interpellé ARM pour wax ko ne ko na woo direction du commerce ba fa nekk, donte moom da doon bay, donte jàdd na aw yoon, mais li mu fay, li ñu ko fayloo do yoon la sax, mais dafa bëri. Te li mu jooytu tamit ni man dama doon bay, bàyyi woon oto, dañ koy encouragé pour ëllëg mu mën a continuer di bay, parce que bëgguñu mu découragé wu ci loolu. Moo tax ñu wax ARM ne ko carrément na woo service de commerce, comme ñoom ñaar gën nañu jigéente noonu, jigéen nañ leen gaa, mais moom moo gën a jigéen ñooñu, pour mu sukkandiku ci loolu wax leen buñ ko mënee wàññil, ñu wàññil ko. Bi ñu ko woowee nag, ci la wax ni ñoom ndax mën nañ ko wàññil, ci lañ gars yi d'accord ci à 60 000 francs. 60 000 francs yi tamit duñ la wàññil pour da ngay ñëw di ko neexale, déedéet, da ngay fay, ñu bindal la ay quittance. Buñ ko fayee, loolu day dem direction du commerce la jëm wala feneen fu mën a jëm, man Ali mënu ko xam, mais l'essentiel que moom bi mu fayee, bindal nañ ko ay kayit yu leer nañ. Loolu moom il paraît que leer na. Waaw, man maa ngi koy fay te commerçant. Kuréel gi yëpp dañ koy fay. Non, xam nga loolu dañ ko doon wax bu njëkk ni agrobusiness yi amuñu ay lettre de voiture, mais léegi loolu changé na bu yàgg, parce que bi ñu ko waxee, dañu wax ñan leen ñoo leen jox ay lettre de voiture. Dañu wax ARM nañu joxe ay lettre de voiture pour mu dem ci agrobusiness yi. Soo demee fi mu toll, croisement Ngoundiane bii nga xam moom mujj judd am na lettre de voiture, nga dem Kirène am na ko. Il paraît que sax ñoon dañuy arrêté bi soble bi ñoree wala pomme de terre bi, dañ leen wax ñu arrêté seen bos ban dem ba fin mois de juin wala juillet. Bu ko defee ñoom ñu mën a jaay, fekk producteur ndaw dana mën a jaay li ñu yor. Lettre de voiture foofu léegi plateforme yëpp la am tout. Ñun bi ñuy waaj um koor, mardi bi njëkk bi ñuy njëkkee um koor, ñun def nañ ci benn tournée jóge Louga ba egg Dakar.
Pour sensibiliser ñëpp, jox ko gendarmerie yi, wax leen ni carrément am na lettre circulaire boo xam se ne bind nañ ko te ñun ñoo ci tënk pour ñu am ay lettre de voiture, moo xam soble la, moo xam pomme de terre la. Police yi fi nekk yëpp, man brigade bu ci nekk dem naa fa, moo xam gendarmerie la, moo xam police la, déposé lettre bi. Donte jóge na ministère ñëw ci ñoom, mais dem daa man tam déposé en tant que représentant. Kon li ñu bëgg mooy nit ñi nañu fexe ba ki nga service yi nga xam ñoo fi nekk, contrôle bi ñu war def nañu ko def mu tegu ci yoon. Moo xam lu ñu war a fay la, Ali Ndiaye koy fay wala keneen. Yàggu dara, man am na benn intervention ma ci def Saint-Louis, benn camion pomme de terre dañ ko jàpp à 3 heures du matin, fii la jëm si woon ci man. Bi mu départ daggul lettre de voiture, côté Sawañ la jóge, mais dafa mujj fay à 450 000 francs te ci man la jëm si, mais moom moo def njuumteem ba waa ji daggalu ko borom tool bi, dañu mujj ñoom dañ ko fay 450 000 francs. Te loolu yëpp compte man maa koy fay ay ci keneen. Kon nag li ñu bëgg mooy fi ñu bëgg a dem, pour ñu dem fa, force ñu bokk bëgg-bëgg, force ñu bokk gis-gis, force ñu bokk ndey bokk baay, jàppante pour gën a jëmmal li nga xam seen tey moom mooy sécuriser lu ñu nekk. Parce que ndax mbir bi nga nekk bu njëkk yow rek yaa daan def, léegi dem nga ba ay étranger ñëw nañ fi pour bokk ak yow, war nga mën a sécuriser li nga yor bu baax a baax ba nit ku ko gis dana ko xemmeem. Waaw, man yëg naa ko. Bi ma ko déggee tamit démb rek dem naa ci zone boobu laajte lan moo xew, parce que bi ma ko yëgee tam damaa laaj ndax maire bi moom baykat yi la àndal wa ilaa ka ñooñu ñu ko jox lañ àndal. Liñ ma wax mooy maire bi ñooñu baykat la àndal. Kon yaakaar naa ni pour ñu jot ci warut yomb, parce que tamit nag maire bi ko jiite, jaraaf bi bu jiitee commune bi, buñ fay jël suuf ci moom la war a mën a jaar, ak lu fa mën di feeñ la fa nit ñee jariñoo moo ko ëpp doole. Te Sénégal moom yaakaar naa ne bu dee fu feeñ dara rek ñu yëkkati ña fa nekk wala ñu nangu suuf sa, dina bari fu nit jóg. Kon nag ñooñu amatul lu ñu mën a nappe ci géej gi, nañu leen delloo seen suuf pour ñu bay. Man sama xalaat foofu la tollagun actuellement. Mënuguma ci xuus nag bu baax a baax parce que xamaguma exact lan moo nekk ci biir biir biir, mais daal li ci ëpp solo mooy nanu leen jàppale. Lépp loo xam seen lu war a mën a nekk la ñu def ko, lu wërta mën a nekk ñu xam ne wërta mën a nekk, ñun ñëpp ñu tolloo ci. Ah non, man moom li ma waxoon ba tey laay dëggal, ndax man li ma am ci soble wala li ñu am ci soble sax laay wax, mënaguñ koo jaay. Fi mu toll ñun am na ay plateformes yoo xam ne installé nañ ko au niveau du Potou ak Boubé ceeb ak yeneen zone yu bëri. La fa nekk ci soble mënuñu ko sax jaay la ñuy wax, parce que actuellement ñun boo xoolee soble presque ay sac de 25 kilos li ñu ci am fi mu toll mat na daanaka ay 20 000 sacs yoo xam ne seen tey ma nga fa tege te amaguñ sax kuñ ko mën a jaay. Tey maa ngi nii sama place, gis nga li fi nekk ci entrée bi. Boo demee ci dépôt bi ne fii am na li fa nekk, gis nga ko. D'ailleurs ARM ñëw nañu fi sànq pour jéem a def benn sondage pour xool lañ ma am soble bi. Man rek jox naa leen 107 500 tonnes yoo xam ne ma ngi sama place, du nekk lu nekku ci àll bi, te loolu mënu fi jeex fii ak julli. Beneen bi de mooy qualité bi ñu soxla am na fi. Kon pomme de terre tamit démb dem naa Noto, gis naa fa ñoom dañuy wax sax fan la ñuy jaayee, ñoom it lañ may wax, ndax ba prix bi ñu doon incarné jamono yi ci ginnaaw mënatuñ ko am. Xam nga ci ginnaaw bi ñu defee tournée ak ministre bi ci côté tool Maguette Ndiaye, bi ñu fa jógee ñoom dañu annoncé ñi 260 la ñuy jaayee, dans 2 jours ñu ni 275, mujj am ñoo xam dañuy wax ñoom 300 la ñuy jaayee, te yaay indi xot saak mooy 3 mu taxawee la presque 310. Bi commerçant yi taxawee même pas 5 jours la ñu woote waat nañu jaay, mais fi mu toll ñu ngi wut 3 260 da leen të mooy 6500. Kon yaakaar naa ni fi mu toll ñun bu nu gën a góorgóor daal li ñu bëgg danañ ko am incha Allah rabbi. Korité bi ren dana jàll ci jàmm te dana am produit bi ñu soxla te du seer. Tabaski incha Allah noonu. Soble fi mu toll bi nga xam seen moo gën a cher ba gën a cher, prix en gros bi ñoo ngi koy jaayee 250 francs, mooy 6250. Am na ci beneen boo xam se ni sac 25 kilos ma ngi jar 5000 francs, muy 200. Boobu mooy jógee Fuuta, am na buy jógee Route de Niayes, am na yoo xam se ne ci zone centre lay jóge, am na ci soble yu ñuy wax ay balamine, am na quartz, am na yooyu daal, parce que produit soble léegi dafa bëri. Chaque année semence bii génn day indi beneen kii bu bees. Léegi nag loolu moom moo fi am. Di jaajëfal ñëpp, di leen tamit yéen journalistes yi maa leen balu àq, di leen dellaat sama loxo, di leen gën a feddali sama kóllëre ak yéen, ndax wax dëgg Yàlla yéen soriwu leen jaaykatu soble yi, soriwu leen producteurs yi, donte soriwu leen sax kenn, mais ku nekk pàcc bi nga nekk nga gën a mën a xam. Suñu leen wooyee da ngay disponible à tout moment, heure bu ñu leen mën a woo, parce que sànq la ñu wax lii fekk am na ñu fi jot a nekk sax, mais même pas 5 minutes ñu bëri dikk nañ.